Salaamaaleykum patriotes yi, nuyu naa tout le monde, jox leen seen wàccuwaay. Di indi di sama baatu wolof ba ma daan indi rek: ku jëluy jooy yaa xam la ngay jooy. Loolu la wolof wax, waaye loolu mooy dëgg gu wér. Mansour Faye, li tax mu doon xaru ni akuk dee day génn dëkk bi. Mansour Faye, kenn lu waay wax Mansour Faye takki bagaasam dem aéroport, dem na fi ba Cap.
Sénégalais yi, dégg naa Mansour Faye dañ koo mandat dépôt. Ah, man de kontaan naa si, kontaan naa si de, kontaan naa ci de, mënumaa fecc nag.
Screen bëgg jaar ci yoonu suuf bi. Ku jëluy jooy yaa xam la ngay jooy. Mansour Faye xamal na ni bis bu jàkkaarloog ab juge, jàpp na ni du ñibbi këram. Waaw, moo tax mu ne woon moom ak lu mën a xew dina génn réew mi. Ah, léegi nag addunaa ngi nii, bis bi jàppoon nga ni du ñëw, bis bi moom mosoo koo sóoraale. Mansour Faye, waaw, nekk fi ànd ak arrogance bu doy sëkk. Ku wax nga ni ko boo waxatee ma porte la plainte. Justice woo na la fi jamonoy Macky Sall, nga ni wuy jiw ma. Ah, defe ni Macky Sall dafi nekk éternellement, maanaam Macky Sall du fi jógee. Macky Sall nag jóge na fi. Ñun nag yéene wuñ la kaso parce que suñ mbokkum sénégalais nga. Waaw, donte yow yéene woon nga nu kaso, ndax bi ñuy jàpp di nu tëj da nga ko doon encouragé, waaye ñun yéene wuñ la kaso. Léegi nag justice téye na la, lim lay toppee mënoo koo leeral ba tax mu def la mandat dépôt. Ah, kenn néewul yaa def, kenn néewul defoo. Justice moo am sañ-sañu def la mandat dépôt, def enquête ci yow ba sa jour procès mu àtte la. Bu fekkente ni mënoo, bu fekkee yaa def, justice.
Mansour Faye en détention, téye nañu ko. Ñoom daal foogoon nañ ni nguur bi du jeex, ñu dénk leen nguur, alalu askan bi wala ngeen liggéey. Déedéet, foog ni lii ñu leen dénk yéen a ko gën a soxla askan bi, di ko pasar pasaree nicement. Léegi mi ngi ni fi ngeen mujjee. Marème, 2 milliards yi nga ne danga koy cautionné, acca bismillah, indi ko na ko war a indi pare ñu téye ko, ndaxte 2 milliards yooyu war na ma ni liggéeyoo ko. Fooy jëlee 2 milliards yooyu naan da ngay cautionné pour Mansour Faye génn? Macky normalement bu yoroon réew mi ni mu waree, moom sax du am 1 milliard, waxatuma la ak yow nga naan da ngay génne 2 milliards.
Tëj la, boo deful justice bàyyi la nga dem. Kon ñun tam dañuy jàpp ni ba nëgg ni dañ lay nungul présomption d'innocence, ba léegi dañ la koy nungul. Waaye nag, ah, lu di fàng di kenn du ko jeex moom. Waaw, ñi la xam de, ñi la xam avant 2012, waaw, nee nañ moom métti woon na lool sa côté. Ñi la xam avant 2012 nee nañ métti woon na lool sa côté. 2022, 2023, 2024 nga nekk milliardaire. Waaw, loolu nag moom ci Sénégal gii, ci ab politicien, ci salaire ministre, doy na waar. Waaye loolu dañ koy bàyyi ak justice, justice def liggéeyam, ndax Sénégal moom justice bu xarañ lañ yor. Bis boo jàkkaarloog justice mënoo leeral liñ lay toppee, bu boobaa ñu xam ne yaa def. Ñu bari nag njort nañ ko, waaw, ndax sa train de vie bi nga am ak bi nga amoon 2012, ñi la xamoon 2012 moom bu ñu waxee seen train de vie démb, waaw, wax sa train de vie tey, suñ la toppee ay milliards dugal la ci kaso bi, xelu nit ñi dañ tey. Waaw, waaye daal fa ma koy daaneele mooy lu waay bëgg mucc ca aywa dawal jàmm ja. Dangaa yaakaar ne Macky Sall du fi jóge, sarak Marème Faye Sall yaakaar ne Marème Faye kii du fi jóge, Macky Sall. Gis ngeen tey jii ñoo ngi nii woo Amadou Sall ñëwul, justice a ngi nii woo Amadou Sall ñëwul. Macky Sall tey bu ko justice soxla woon du ñëw. Mame Mbaye Niang, justice tey jii bu ko woon du ñëw. Mamour Diallo, justice bu ko woon du ñëw. Moo tax Mansour Faye bu xartoon ba génn réew mi tey jii du ñëw, bisub tey bii du ñëw. Te pour nga defi pexe ba indi ko day metti. Waaw, justice mën naa fexe mu ñëw, waaye bu boobaa day metti lool ci justice yàgg. Waaw, bu demoon du ñëw parce que ab jarbaatam a ngi nii ñu woo ko ñëwul. Bu fexe woon ba génn réew mi, boo ko tey bisub tey jii du am, bisub tey jii da la doon daw, moo tax mu bëgg na génn réew mi.
Salaam salaam gars yi, ki nga xamante ne mooy Mansour Faye, nekk ancien ministre, placé nañ ko sous mandat de dépôt ginnaaw bi mu doon def comparution tey fële ca.
Commission d'instruction de la Haute Cour de justice. Finalement placé nañ ko sous mandat de dépôt parce que dañoo jàpp ni ki nga xamante ne mooy Mansour Faye da doon def ay surfacturation. Boo xaymawee montant bi, somme bi mi ngi toll ci 3 milliards de francs CFA ci benn marché boo xamante ne marché ceeb la, maanaam aide alimentaire, maanaam ci Covid bi, marché ceeb bi nga xamante ne dañ ko doon maye aide yooyu noonu, da doon def surfacturation. Boo ko xaymaa mi ngi toll ci 3 milliards de francs CFA. Ok, képp koo xamante ne takke nga wala nga laale nga ci mbir yi ak koo munti doon, yoon bu la woowee di nga ñëw. Ci loolu, ki nga xamante ne mooy Marème Faye Sall, nekk sœur ci Mansour Faye, pare woon na pour joxe 2 milliards de caution pour ñu bañ kaa jàpp, mais fi mu ne nii nag placé nañ ko sous mandat de dépôt. Voilà, képp koo xamante ne takk nga wala nga laale ci mbir yi, bu fekkee ni yoon soxla na la rek, dalay woo ak koo munti doon. Wasalaam.
Mais ku ma feccal ma jël. Tufa, Tufa, yow laa dénk fecc bi. Tufa, yow laa fecc loo sama fecc. Xam naa ne yow soo ma feccalee rek, soo ma feccalee rek dinaa kontaan. Li ngay fecc doy na waar, Tufa. Mais Mansour, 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 maa ngi doo comprendre Mansour lan moo taxoon nga ne ala mik rek. Mansour, di nga gàddu sa wala si nga mel ne cek-cek chaque jour. Mansour, nga gàddu sa xott wala si yooyu rek taxaw buntu aéroport. Mansour, maa ngi comprendre li ndax Mansour ne woon ala mik rek dana génn Sénégal. Léegi nag, ginnaaw rakku Marème Faye dugg na, rakku Macky Sall moo si des, borom 400 000 yi, Alioune Sall, Alioune Sall, Alioune Sall. Ah, vous avez lire l'heure de, vous avez lire l'heure, vous savez lañ koy wax wala luñ koy wax, baax na sax. Billaay, vous lisez l'heure, di ngeen gis biddiw bëccëg, di ngeen gis biddiw bëccëg, di ngeen gis biddiw bëccëg laa wax, di ngeen gis biddiw bëccëg. Maa leen wax loolu. Yéen danañu ratt seeni duul ba ngeen xam ne alalu Sénégal du alalu benn poos, alalu Sénégal la. Danañu ratt seeni duul ba ngeen xam ne Sénégal gi ngeen jàppoon toroxal leen, Sénégalais yi ngeen jàppoon toroxal leen, di ngeen leen fay, da ngeen leen fay ba wis leen. Yéen ay mbaam. Xoolal Mansour Faye rek ak yu weex yi muy mel ne xaru sarax. Mansour Faye ñëw nag de, man dama li ma jaaxal, xaw ma seen sëriñ leen ko digal, xaw ma dañoo bokk sëriñam déet. Ñoom ñëpp bu ñu ñëw weex la ñu sol, seetlu ngeen ko. Mansour Faye ak Moustapha Diop, Moustapha Diop da ko yow ci laa, Moustapha Diop ci laa gis kuñ convoqué nga indi ay hôtesse. Sénégal neex, Sénégal neex na, ñu convoqué la tribunal ngay hôtesse. Mansour doom ndeysaan daa wéet sax, dafa barke Yàlla.
Waa ndeysaan gars yi, bépp ministre nag wala bépp DG, muy premier ministre, muy président boo xam te ne yaa ngi biir Pastef, lii problème Mansour Faye bi ak ñeneen ak ñeneen ñu jàpp tëj leen si kaso bi, war ngeen see jàng leçon bu baax que ni fii gouvernement bi boo fi nekkee di sàcc xaalis wala ngay sàcc suñu milliard, yàgg yàgg ëllëg boo ko layowul àllaaxira di nga ko layoo ak ñeen beneen nguur bu fiy nekkaat. Moo tax lépp looy def rek na doon loo xam te ne lu jub la. Yéen ministre nag ñi nga xam te ne ñoo nekk biir Pastef ak DG yeeg ba si premier ministre Ousmane Sonko, avec tous mes respects, ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yéen a woote jub jubal jubante nag, te xalaat nañ ne incha Allahu rabbi luubal du fi am. Mais pour en cas rek ma alerte leen, lépp loo xam te ne def ngeen ko fi muy wàllum luubal, ëllëg bu fi ñeneen toogee aussi ni fii demee rek noonu lay demee. Kon nag jubal rek moo wóor. Lii rek jàngat la si ministre yu bëri ak DG yu bëri, lii rek jàngat la te ëllëg boo fi nekkulee wala nga luubaloon, yàgg-yàgg si prison bi nga jëm. Kon nag nañuy jub jubal jubante.
Léegi laa comprendre maître Clédor Ly la mu daan wax. Léegi laa ko comprendre, léegi laa comprendre maître Clédor Ly la mu daan wax, ne injustice, injustice, injustice. Waaye nag xamal leen ni yàgg-yàgg di ngeen ñu soxlawaat. Man bi ma gisee ponkal avocat yi nga xamante ne sénégalais yépp ñoo leen ràññee, gouvernement bi sax mën na leen ruus, gisuma leen ci biir avocat ci Mansour Faye. Ci laa ne ah, maître Clédor Ly wax na lii, mu naan leen yéen li ngeen nekk di ci kaw tekk ci kaw ñii, man ma bëgg a dugg ci biir pour lijjante, ngeen may tere dugg, ngeen teg policiers yi ci sama kanam, ngeen naan man duma dugg pour défendre sama client yi, duma gis sama client yi, nangam nangam. Wax na, dénoncé na lu bari. Léegi laa ko comprendre.
Loolu moo tax gisuma leen. Maître Bamba Cissé, ah, avocat bu ko gën a ci taxaw ci barreau bi, man gisuma ko. Maître Bamba Cissé, lan moo tax suñu gars yi mënoo leen jël maître Bamba Cissé? Mënoo leen ko jël. Ñii avocat yi, man dama leen xam, ñun danañ mën a lijjante Mansour Faye. Avocat yi kenn xamul ñii ci ban façon avocat li ñuy wax sax, man mënuma ko comprendre. Ah, ñii ay avocat la ñii. Bu leen ma ree waaye Mansour Faye dem na, ñun dañoo triste. Suñu Mansour Faye dem na ci biir, ñun loolu la ñuy coo. Mansour Faye warul dem ci biir. Waaye avocat yi, xool leen ma avocat yi, ñi ban façon avocat lañ? Man dama leen xamul, musuma leen gis. Ñii kenn ràññeewu leen. Marième Faye Sall ak famille Mansour Faye, fan lañ jëlee avocat yi? Xanaa maître Clédor Sy ak Bamba Cissé, wala ñoom dañoo bañ? Wala est-ce que ñoom bañuñu? Ñoom dañoo bañ pour maanaam ñu plaider, wala dañoo bañ? Ah, bu ñu bañee daal, ah.
Salaamaaleykum, na ngeen def? Yéen ngi ci jàmm? Hee, Baye Mansour Faye moom mi da wax naa boo waxaatee ma porte la plainte. Moom da dégg naa tey moom moo nga jeel, def nañ ko mandat dépôt nañ ko de, Baye Mansour Faye. Mais nag dama dégg ñu ne ki nga xam ne mooy soxna Macky Sall di Marème Faye Sall nangu naa génne 2 milliards teg ko ci taabal ji ngir rakkam bañ a dugg ci kaso bi. Cey deret, cey deret, deret a foor, deret te ku yëngal Marème Faye Sall, deret ku yëngal. Ma dégg ci yenn Sénégal yi ñu naan Marème Faye Sall lan moo doonoon noonu liggéeyam ba mën a am 2 milliards di ko jox magam xawma rakkam pour mu bañ a dem jeel. Marème Faye Sall jëkkëram moo doonoon président bi, te jëkkëram dégg naa da doon am caisse noire, caisse noire boo xam ne kenn suñu laa laaj nangam ak nangam. Te caisse noire bi dégg naa at mu jot daanañ ci def 8 milliards ci li ma dégg. Ah, léegi jëkkëram mënu ko koo jox, mu jox ko magam xaw ma rakkam Mansour Faye pour mu bañ a dem jeel. Ah, loolu kay mën naa nekk. Marème Faye Sall moom liggéeyam man xawma ko woon, waaye jëkkëram yoroon na, doonoon na président te amoon na caisse noire. Caisse noire boobu Macky Sall mënu see jël jox Marème Faye Sall, mu jox Mansour Faye. Waaye daal dégg naa moom.
Mansour Faye placé nañ ko sous mandat de dépôt. Gars yi, lii mooy xibaar bu ma gën a neex ba ma juddoo ba tey. Mansour Faye dafa foogoon moom Sénégal, lu ko neex mu def, di luubal suñu xaalis. Boo waxee mu ne of nag bu ma woowee du ma dem. Ah, yaakaar ne mooy Yàlla, mooy buur. Waaye tey di nga xam lépp dëgg la. Tey bu soobee Yàlla, Rëbës ngay fanaan. Te gars yi nag, xoolal, comme dafa luubal lu toll ni 3 milliards de surfacturation ci ceeb bi nga xamante ne dañ ko waroon jënd pour jox ko Sénégalais néew si doole yi ci mbas mi. Nañ ko jox chambre 3, numéro 3. Buñ ko jox 54 de 44, non, non, nañ ko jox chambre numéro 3. Foofu bëri na yoo, bëri na ay match. Mansour Faye, di nga xam lépp temps la. Lii bi nekkatul jub jubal jubanti de, mais jub jubal jubanti ak jàpp ak jàpp. Gars yi, au suivant. Kontaan naa ci yéen de, justice, kontaan naa ci yéen bu baax. Yéen a ngi def liggéey bu mucc ayib, macha Allah.
Sénégalais daal ngeen yëpp yéen.
Gis nga ñii sàcc alalu réew mi, dañ leen a war a yóbbu ñoom ñëpp paquetage. Man mënuma nangu ki sàcc ginaar wala mu sàcc ab téléphone wala ñu accuser ko loo xam ne sax amuñu ci preuve, ñu yóbbu la kaso boo xam ne boo da ngay taxaw ba bët set. Waaye ki sàcc ay milliards nag, ki détourné alalu askan bi nag, jël alalu askan bi ñu nga jël ko sàcc ko, yow fan lan la war a yóbbu ay milliards? Bàyyi milliards dinaa leen du xaalisu xale, milliards xaalisu mag la, milliard du xaalisu xale. Ñi fi sàcc ay milliards yëpp, xool, dañ la war a yóbbu kaso boo xam ni boo xool da ngay taxaw ba fajar. Barke Seydina Ahmad, mu nekk leçon si ñëpp.
Xaalis ba ñëw na, waaye mujj na dañ ko def mandat dépôt. Xaw ma ne jël nañ xaalis ba ak jëlunu xaalis ba. Mansour Faye, bu lii jàllee, xamal ne Yàlla rek am doole, ku dul Yàlla amoo doole. Déggoon naa la sa jamonoy Macky Sall nga amoon doole loolu, am ku la posé question, laaj la question, donc nga ne ko soo ma ko waxaatee ma porte la plainte. Doon jaay doole. Yàlla rek am doole. Fi nga nekk dina mett na lool, ñu ngi lay massawu, di la ñaanal Yàlla nga génn ca jàmm, barke Muhammadu Rasulaay. Kenn yéenewul kenn kaso, rawatina ay julli lañu. Yàlla na Yàlla taxaw nga génn jàmm, barke Muhammadu Rasulaay.
Bon, toujours l'histoire des milliards de Marème Faye Sall, première dame, ex-première dame du Sénégal. Donc, dans le projet dont je vous parlais, ce qui s'est passé après réellement, donc, ñu liggéey liggéey bi, gars yi lépp liggéey liggéey bi, ñëpp liggéey liggéey bi, donc ñu war a dem, gars yi fay, gars yi di traîner. Soo waxee ñu menacé entreprise bi, wax wax, soo yóbboo ñu ni la yo demal fii ba La Haye, pour de La Haye.
Dara. C'est la première dame qui nous protège, c'est elle qui nous a filé tous ces marchés, c'est par elle qu'on a eu ces projets-là, et nous, on le mérite parce que nous étions les premiers financeurs de son ONG Servir, Fondation Servir le Sénégal. Donc, ah, bon, ñun on ne comprenait rien quoi, mais ces gens-là avaient raison. Dañoo yéeg ak a wàcc, def lu nekk, du nekk gaan gisal du mujj fenn. Da ngay déposer plainte, du mujj fenn. Inspecteur du travail ñu pensé wu ci fu nekk, recours. Après lan nga da ngay ñaan naar yi, dañ leen doon ñaan quoi pour ñoom ñu fay ñu quoi, parce que ils avaient un bras long qui faisait que ñi kenn mënulu leen dara. Mais l'histoire dans l'histoire, xam ngeen ce qui s'est passé avec sama directeur bi ak mbokku taalibeem yi ma recruté. Donc tabaskee ngi jege di ñëw, gars yi di jaabante, ñu naan leen xaalis bi génnagul, mais yaakaar nañ ne semaine prochaine dina génn. Gars yi di ñëw, par contre parfois ñu ñëw menacé. Xam nga suñ menacé, ñu woo directeur, wax ak moom. Directeur woote sëriñ bi, sëriñ bi calmer gars yi, woo gars yi, calmer leen. Ñu koy def di ko def ba benn jour gars yi ñëw ak xol bu tàng ñëw. Man matin lañ ñëw, gars ne gars dañuy dajji foofu bagage yi, yóbbu ko jaay ko. Affaire yi tàng tàng tàng, ñu woote. Mais gisal gars bi ma ñëwee, gars bi ci kii woon rapproché ko, wax ko quoi, ne ko: "Sa waay, non, njëkk affaire yi du nii, nangam nangam." Mu ne ma: "Sa waay, njëkk moo jeex." Ma ne ko: "Ah bon?" Ma ne ko: "Mais xool leen ci sëriñ bi gars." Mu ne: "Xool waaye luy xool ci sëriñ bi?" Ma ne ko: "Mais sëriñ bi, mais moo leen boole di dangam naa." Ñu ni non, xama. Mu ne ma: "Xama lan nga ci xamul? Ñun li ñuy def nii, sëriñ bi jëg na ko." Mu ne ma: "Loo ci xamul? Ñun sëriñ bi moo ñu ñaax pour ñu, nee na ñu fullaay jaay daxaar, nee na maanaam ñun ñoo war a taxaw ñu fay ñu." Ma ne ko: "Non, sëriñ mënu wax lool parce que na nga mocc waay." Mu ne ma: "Non, non, da nga xaw, parce que ñun dañu war a tabaski, mais dañu war a joxe quoi, dañu war a jàppale, dañu war a joxe suñu addiya, dañu war a joxe nangam naa." Ma ne ko: "Ok." Ma ne ko: "Mais loolu am problème, mais lijjanti benn 5000, benn ten taw." Mu ne ma: "Yow da nga dof, ku la wax ay waxu ten taw? Ñun li ñuy dañuy barkeelu, dañuy barkeelu." Ma ne ko: "Mais kon xanaa barkeelu bi dafa diis?" Mu ne ma: "Mais xaalis dañ ci yaakaar ñun pour gisal barkeelu di faj suñuy soxla, mais barkeelu ci sëriñ bi." Ma ne ko: "Mais kon du ay 5000, 10 000?" Mu ne ma: "Waaye yow gars, 5000, 10 000 lan la mën a faj?" Ok, man daal di si boobu ma ne ko: "Kon ay 20 000." Mais si systématiquement j'ai fait le calcul, si c'est 25 000 fois 50 personnes, si c'est 50 000 francs fois 50 personnes, on se retrouve avec à peu près une grosse somme d'argent quoi. Jour boobu nag laa regretté lu tax ma jàng, lu tax ma yàgg ci école bi quoi. Ma ne yee, waroon naa gaañ sama alxuraan bi ma jàng maîtriser téere, su ma jàngoon téere yi xam-xam yi xoo géeju ci, kon damay nekk rek jënd yëre bu ngand, nekk sëriñ gaayan, am ay gars yu may liggéeyal, ma ni di ma jox. Gaay bi ñu waxtaanee ba ngoon noonu, ma ñuy tout le temps koy ñëw di mocc. Mu ne ma: "Gisal sa waay, gisal lii nii, sëriñ bi yëg na ko, te sëriñ bi ñun lay xaar. Ñun suñ xam na ne suñ jotee moom it ñu jox ko, moom it tabaskeem neex, suñu tabaski neex." Ma ni ko: "Ah, ok, donc j'ai pas compris, j'avais pas compris ça. Ok." Donc l'histoire, la morale, c'est quoi? La morale de l'histoire, c'est que lépp looy, les gens, ils ont tout le temps un intérêt indirect sur chaque chose.